Ak mairie bu Dakar bi nga xam ni kon tàbbi na ci loxoy Pastef ak Abbas Fall ma ko jël. Barthélémy Dias ma mu fa wuutu nag, li ko andi ba fii, Taxawu Sénégal ak farandooy Khalifa Babacar Sall nee nañu njuumte li ci Barthélémy Dias la jóge, ndax nag dafa am lu ñu daayalante woon ba noppi. Moom Barthélémy Dias dem ba ci biir daal di cay dellu gannaaw. Janloog taskatu xibaar yi kon lañu daal di amal ngir andi ci ay leeral Umax Mbow.
Il faut que ñun politique ñu jàng di wax dëgg sénégalais yi.
Ci mbirum élection mairie bu Ndakaaru, ku nekk xam na am na ku def dara, waaye it kenn mënul wax kan la. Lu ci munti nekk, camp Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall ne du ñoom.
Ngeen may ma ma leeral, parce que ci campagne yu yàq der bi dégg naa ñu ni Taxawu Sénégal daf ko seetaan. May fàttali ni bi décision bi amee, président Khalifa Sall bitim réew la ko fekk. Intervenir na ci rajo Sénégal yépp, wax naqaram ci loolu am. Yamuñu ci, Taxawu Sénégal génne communiqué.
Seydina Issa Laye Samb, Bassirou Samb ak ñi mu àndal ne naam lal nañu ay pexe, waaye lépp ngir rek Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall ak Sénégal bi ñu bëgg bu Barthélémy Dias am benn candidature.
Le vendredi Khalifa convoqué ñu fii les élus de Taxawu Sénégal. Biñ ñëwee ci salle bi mënuñu damay leen di sàkku ngeen may ma, parce que bi ma dajeeg waa Sénégal bi boobu dañ ni nañ leen may Barthélémy ñibbisi, comme ça ñun ñëpp ñu mën a daje tànnandoo candidat. Donc ba vendredi ci guddi idée boycott amul.
Lépp kon nasoon nañ ko ba mu yàmb ngir rek Pastef bañ a jël mairie bu Ndakaaru ba ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias def njaaxum di xamle Bassirou Samb.
Parce que soo demee ba ni yow Abbas mi nga doon xeex nekk sa adversaire nga xeex ko, Abbas mi nga xam ni fi nga jaarama ñëpp gis nañ ko mu falu moo la gënal Ngoné Mbengue mi nga bokkal camp. Donc la question les Sénégalais devront se poser, fan la voix yi jógee.
Waa lan moo xew diggante Khalifa Sall ak Barthélémy Dias, ay xaritu démb di xoosante tey? Mu nekk ab laaj bi nga xamante ni sénégalais yëpp daanaka ñu ngi koy laaj.
Omar Mbow, lu ci mën di am daal, Bamba Fall maire bu Médina la mu gis moo di ne Khalifa Babacar Sall ci boppam moo juum, ndax nag moo waroon a jiital Barthélémy Dias, su ko defee mile mbir dinañ ca mën a am ndam. Moom Bamba Fall moo nekkoon tey ji ganu ko yoon wi ci kanamu El Hadji Ndiogou Diène.
Khalifa ak Barthélemy li leen boole dafa bari, te Yàlla moo leen boole histoire ñu dox di ami ndam ba nëga ni kon fi ñu bàyyantee baaxul. Yaakaar naa ne nag Khalifa waroon naa comprendre ni kuy mbote boo ko yoree ba mu doon kuy dootul neex a téye ndax day bëgg a jàll. Tey nag waroon na jéem a xalaat teel a libéré Barthélémy Dias ni Moustapha Niasse def ci Mbaye Dione, ne ci kanamam ne ci gannaawam, nekk président d'honneur, ngem ko jox ko militant yi, boo amee doole jox ko, parce que saa yu Barthélemy gagné moom la gagné, te foofu la réew mi toll. Barthélemy tamit xam ne fi mu jaar ak Khalifa bëri na, bu ko nit ñi jey ba mu def ci lu wala wax lu mu warul wax. Kon c'est pas trop tard, ñi ci mën a dox nañ ko dox, ñu boolewaat Taxawu Sénégal mu nekk benn plateforme bu baax a baax. Te ñun socialistes yi ci biir ñu pare dellu parti socialiste, parce que parti socialiste suñu parti la, ñun la yoroon bi ñu xale ba nëgë ni waruñu ko bàyyi mu fay.
Est-ce que Khalifa Sall deful erreur le fait que mu bëggoon a continuer doxal mayul ñoom Barthélémy Dias fu ñu fësee ci contexte politique bi?
Xam nga taxaw nag malchance mooy dafa structuré wul woon, à part Khalifa kenn amu ci poste. Tey mënoon nañoo comprendre ni ci biir taxaw ki gën a jekk tey bu jàkkaarloog régime bi fi nekk ci opposition ndax Barthélemy la du iñaan. Man li Barth mën ci jàkkaarloog Sonko man mënuma ko, sama morom mënu ko. Donc bu ko Barth mënee mënoon nañ ko ngemm jamono jooju, mais bu mu xaar mbëkk mbëkk ba doyal jàll dem jàll bi problème rek lay indi.
Yaa ngi wax retrouvailles famille socialiste, kon yow loolu nga gëm, maanaam socialiste yëpp dañu war a boolewaat doon benn tànk. Est-ce que loolu dina yomb?
Xam nga parti dafa am parti, am parti. Parti yi yëpp benn nit a ko créé dee mu tas wala jabar doom ak yooyu, mais parti socialiste dund la, kenn moomu ko. Yaakaar naa ne bu parti bi taxawaatoon tey ñu dugal ci jeunes yi, mais li ko indi mooy ñi nga xam ne ñoo war a jiite parti bi dañuy nekk moroomu ñi yor réew mi, mag ñi doon ay sage. Tey loolu soxlawaatoon nañ ko, soxlawaatoon nañu ndaw yi parti bi yëpp dajaloo waat ñu am parti bu dëgër, indiwaat ñoom Babacar Diop mi nekk Thiès ak ñoom ñëpp ñu indiwaat leen, Abba Mbaye ak ñëpp ñu dajale waat leen, on aurait un parti fort.
Nekkoon kàddu yi Bamba Fall yu ñu cofe ci émission yoon wi nga xam si kon tey jii mi ngi ko seqoon ak El Hadji Ndiogou Diène. APR génnee bataaxal itam daal di naqarlu li am ci mairie bu Dakar. Gis ne nag ab hold-up la te yépp nag nguur gi fi nekk lañ ko daal di jiiñ, di koy jàppe sax ab foqarti. Leneen loo xam si itam mën nañ koo jàppe ci déclaration secrétariat exécutif national bu APR moo di kàddu yi jip jëmale ko ci njiitu réew mi fi nekkoon président Macky Sall mi nga xam ne dañoo wax Ni dafa bokkoon ci ñi waroon dajeek président Diomaye Faye ci tukki bi mu amal waxtu yi ci réewum France. Ñoom ñi leen nag daal di gis ni loole ay sos la yoo xam ne tegewul fenn. Ca tukki boobee président Diomaye demal ca France la ñuy des ba tey ak discours ba mu fa yëkkati. Loole nag waa FRAPP lañu ca gis moo di ne nag na mu ko defee ñoom xaari wuñ ko woon noonee. Te itam nag lu jëm ci seen slogan bi le di France dégage, tey jii la ñu ko gën a wax. Souleymane Gueye mi muy délégué général bu FRAPP, moom lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu mi seq ak Abdourahmane Diallo, ndax mooy nekk gan gi.
Président de la République mënuñu wane ni ñun souverainisme la ñu woote. Donc woote souverainisme du tëj sa bopp, waaye mooy bañ a dépendre ci kenn kese, comme ni ñu tàmmoon di dépendre ci France kese. Loolu noonu boo koy jëfal di ko dox, mënoo ko dox ba pare tiim waa investisseur français yi ne leen yéen am na loo xam ne ñeneen ñi amuñu ko suñu seen dëkk, mooy yéen dafa am yu bëri yoo xam ne dañ koo bokk ba pare. Maanaam dañoo bokk làkk bi nga xam ne ñoom ñoo ñu ko forcé, dañoo bokk monnaie bi nga xam ne ñoo ñu ko forcé. Maanaam nga ne waa France atu nooteel yi ngeen ñu noot yëpp daf leen di indil benn avantage par rapport ak yeneen dëkk yi. Day tax yeneen dëkk yi tey daneen ne ah, ñun ak France bu ñuy ñëw Sénégal départ ñu ci même ligne. Loolu mun na taxawloo yeneen dëkk yi, France mun a gën a continuer bi defee, te loolu du participer ci wàññi dépendance bu ñu am ci France, donc wàññi nooteel bu ñu France di noot. Beneen bi tamit mooy président mënul wër dëkk àdduna bi yëpp naan investisseurs étrangers yi ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen. Te am na lu ñu waxoon mooy la loi sur le patriotisme économique. Ba léegi Sénégal voté gul la loi sur le patriotisme économique. Dañu war a njëkk fixé loi boobu noonu patriotisme économique, xool doomu Sénégal ci la la war a investir, doomu bitim réew ci la la war a investir, balaa ñu naan doxandéem na ñëw investir suñu dëkk. Waaye ñun ba léegi ñu ngi naan na France génnee loxoom ci franc CFA, loolu ci France dégage la bokk. Ñu ngi wax ne nañu xoolaat suñu distribution yi, Auchan yi nañ xool nu ñu leen di gën a installé ak yeneen sociétés yeeg yooyu noonu. Donc tey baatum France dégage boobu noonu wàññeekuwul. Peut-être gouvernement bi dafa am lu mu ci déglu, moo tax confrontation bu doon ak gouvernement ancien bi amul. Waaye tey fu ñu nekk la ñu nekk ba léegi ci France dégage, ndaxte France bougé wul, ndax ba fu ñu toll ni France moo am genou teg ko ci noddu Sénégal, te tànk boobu teggeegul, France du jug di wax pour la souveraineté économique, pour la souveraineté monétaire, France dégage.
Ñu delsiwaat ci bataaxal bi le waa APR génne, seen secrétariat exécutif national bi. Mame Gueye Diop Seck moom mooy seen porte-parole adjoint, ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Abdourahmane Diallo.
Président recherché wul à gis qui que ce soit. Maintenant nag su fekkee ñoom dañu soxla gis président de la République, c'est pas la peine que ñu koy jaarale ci fausse information. Nañ ko solliciter. Moom il est un patriote, il est un républicain. Heure bu ko président ki nga xam ne successeur am soxlawee pour gis ko, mu gisee ak moom. Mais je pense que manière bi ñu koy defee nii pour gis président de la République rafetul, ndax yaakaar naa ni président Macky Sall ku mu bëgg gis ci àdduna bi, je pense que amul kenn kenn koo xam ni président Macky Sall dina la soxla nga naan danga koy, à plus forte raison Bassirou Diomaye Faye.
Par rapport ak mairie Dakar, gis nañ ne ki nga xam ne moom mooy Abass Fall moo daal di gagné élection yi ñu génn. Yéen sax foofu ci mairie Dakar am ngeen fa ay conseillers.
Ñun APR amuñu lu dul ñetti nit, ñetti conseiller lañ ci am. Il faut que mu leer ci bopp ñëpp. Ñeneen ñëpp dem nañ, ka nekkoon tête de liste ba, ña bokkoon ay AFP, te loolu yéen a ma ko gën a xam, ay Malick Diop, ñooñu ñoo ñi nga xam ne ñoom ñoo doon jàppale Abass Fall pour mu falu. Mais nous de l'APR dañu bëgg mu leer. Nous sommes dans l'opposition et nous l'assumons. C'est un hold-up politique. Ñi nga xam ne mooy exécutif bi def na hold-up, maanaam këf na li nga xam ne mooy mairie bu Dakar bi nga xam ne nous Dakar waa ñun ñoo jëloon suñu maire ñu fal ko, bi nga xam ne moom moo suffrage direct lañ ko fale woon. Kon tey jii plus de 500 maires am na ci Sénégal. Y a que Abass Fall qui est un maire illégitime, parce que moom lañ fal de façon indirecte, maanaam conseil yi ñoom ñoo ko fal.
Rappel à l'ordre ne dinañ wàcc ci mbeddi Ndakaaru yi 19 ci weeru sàttumbar. Ñoom ñi la di ab kuréel goo xam ne am na ay activiste, ay rappeur, ay politique, ay chroniqueur, ba ci ñu fare ci société civile bi, ne dañuy jébaane ak naqarlu doxalin ko nguur gi fi nekk. Abdou Karim Gueye Xrum Xax moo yore seen kàddu, ñu teewlu ko ak RFM.
Sénégal yëpp jug jox leen seen deret, jox leen seen ngor, jox leen seen coono, jox leen seen temps, tëdd ko ci kaso yi, feebar ci Sénégal nekk ci fitna 2021 ba 2024, pour ñoom ñu bañ a am problème, pour Sénégal nekk ci jàmm. Ñoom ñu ñëw di répéter même chose sans vergogne ak ñàkk jom bu jéggi dayo. Chaque jour moo wax di ñu xool bët ak bët. Waa Pastef dañuy nekk ci internet bi, di nekk partout, di ci réseaux sociaux yi fépp, di imposer pour ñu arrêter ay nit ba noppi di ci baal di fecc pour ñu arrêter nit. Bu ñu arrêté kenn, ils sont contents, nañ jàpp diw, nañ jàpp diw. Te Pastef boobu ñoo doon jooy ne condition carcérale yi, kaso bi ni mu mel, nga xam ni y a plus de 3000 wala 4000, 5000 détenus yoo xamante ni soo waaye maanaam bu ñu safee saw dañuy rang. Prisonniers yaa ngi dund lu méttee métti, Sénégalais yi di ko dund.
Waxuñu rek pour ñu siw kese. Sénégal bë Rebeuss maison de torture la, du maison de correction. Danger bi nekk Rebeuss rek, Rebeuss bombe à retardement. Jàpp nit, fàtte ko ci kaso bi, tëj ko, fàtte ko 4 ans, 5 ans, mu taxaw jàkkaarloo juge, juge tëj ko ne ko tëj leen na un an, mu perte 4 ans. Doomu jàmbur nga jàpp ko, jabaru jàmbur nga, jëkkëru jàmbur nga jàpp ko, jabaru jàmbur nga jàpp ko, papa jàmbur nga jàpp ko ci lu da loo xam ni dara leeru si, nga fàtte ko si kaso bi ndax politique, ay haine crypto personnel. Te li doy waar mooy soxoru Ousmane Sonko moo yéeme. Soxor gi nekk ci Ousmane Sonko moo yéeme. Man ku ma waxoon man ne Ousmane Sonko soxoree nit ñi, du ma ko gëm. Maanaam su gisoon ñetti journaliste nekk si ñun sax day mer, kenn warul ko wax. Te pourtant on l'a soutenu, ñun ñëpp ko soutenir ci loo xamante ni wax dëgg Yàlla bi muy dem Sweet Beauté, ñun suñu jabar yaay suñu ginnaaw, ñun ñu toog te mu mag ñu fuuf, ñun ñu toog am ay principe ñu gëm, gëm ni Sénégal day changé. Mu def loolu, ñu taxaw ne ko kenn du la laal, ndax dañoo gëm ni adversaire politique la nga bëgg éliminer rek. Ñu am ci gàcce goo xam ne maa ngi koy wax boobu ba léegi, ñun ba léegi ñu xam ne li ñuy wax waa koñ ba terewul ñoom ñuy yeggali rek di gën a wane gàcce, gàcce gi di gën a gudd. Degré de ñàkk jom bu jéggi dayoo, dañuy jënd oto 50 millions, yokk budget Assemblée nationale, nekk ci train de vie boo xam ni mar day taali tanal Sénégal yi muñ leen, lekk leen ci fagadaga bi, bàyyi ma lekk ci ginaar rek hamburger yi. Li ñuy woote dañ ko woote pacifiquement, dee yi moo fi war a jeex. Ay fen ba nit ñi dee, dëgg sax dañuy bañ mu rey kenn. Pacifiquement la ñu woote, mi ngi nii, dañoo dégg une lettre, dañ dugal une lettre de déclaration pour manifester le 19 septembre.
Ñu delsi ci nawet bi ak inondation yi fële ca Louga, laal na fa kër yu bare bari. Nafissatou Ndiaye.
Ci gox bii di Altieri tey jii, askan wi ci njàqare lañu yeewoo ndax ndoxu taw yu bare mu taa fépp ci koñ yi ba ci biir kër yi. Góor, jigéen, mag ak ndaw, ku nekk ngi as di génne ci mbedd mi. Ngaari Mbay, Altieri la dëkk.
Waaw, tey ci alxames bi vraiment taw bi moom doon dafa doon force tranquille, mais taw taw bu bari boo xam ni c'est la première fois man fi laa juddoo yaroo fi, tey laa mës a gis mu taw dugg ci biir néeg yi fépp koñ bi vraiment rey ganaar yi war, parce que foogu ñu woon dana àgg ci kaw, mais dafa àgg ci kaw, rey ganaar yi fa ne woon, voilà, cuujeeg yàq fa lu bari daal, yàq fa lu bari, mais daal.
Xayta Der moom itam ci Altieri la dëkk, moom nag tout tànk yi la ci gën xalaat.
Taw yi moom metti na moom, ndax fi mu toll nii ndox mi dafay taa dugg ci kër yi, bu dugg ci kër bu ngàccee bàyyi ko ci mbedd mi, yooyu xam nga ak xale yi day xaw a doy waar daal, ñu sibbiroog yooyu, loolu tax affaire bi xaw a metti. Waaye ndox mi ne moom bu ñu ci mënoon a jàppale moom ba ndox mi mën a dem daal moom loolu baax mu nga mën a gaaw daal.
Ci beneen gox, même situation lañ fa nemmeekoo. Soxna si di wuyoo ci turu Ndey Kumba Jóg, benn gargot la yor, mu njool teg si am teint marron. Soxna si dëkk montagne, mi ngi dellusiwaat ci ni leen ndox mi sonalee.
Taw bi tey bari na trop, yàqu-yàqu yi bari na moom, yàqu-yàqu yi bari na trop. Ñun ñu ngi dëkk montagne, mais suñu kër yi wax dëgg Yàlla yépp a tooy. Buñ bëggee génn dañuy teggi ba sonn. Instant bi sax jakarta yeeg taxi yépp a yokk seen transport, te koo wax place sàngam laa jëm dalay fayeeku lu cher.
Jamono ji nga xam ni ñu ngi dëkkmal gàmmu te gox yu bari di ko màggal ci commune bu Louga, askan yi nag di sàkku ngir kilifa yu yor wàll wi taxaw leen ci nu mu gën a gaawee, ndaxte fi mu ne nii sonn nañu lool. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Nafissatou Ndiaye. Fële ca diwaanu Matam itam, ñi nga xam si ñoo di baykat yi ceeb ya, ñoom it daanaka ñoo nekk ci njàqare ak nag dex gi nga xam si mu ngay woy di fees ba fay law. Ali Bandel Ñang.
Ci waxtu bi nga xamante ni askan waa ngi wuy di tiit ci ndox mu bare bi nga xam ni mu ngi dugg ci biir dexub Sénégal gi, baykat yi fare ci région bu Matam, rawatina ñiy bay ceeb, ñoom kenn nelawatul jamono yi, ndax nag rythme bi nga xamante ni noonu la ndox mi di yéegee ci dexub Sénégal bi tiital na ñëpp. Ci la koy firndeel di d'alerte bi nga xamante ni dépassé nañ ko am na tey 3 fan, bawoon na ci 8 mètres 11 yegg ci 8 mètres 15. Lii kon moo tax ba technicien yu SAED convoqué yenn ci entreprise yi ñu jëngu ci wàllu aménagement yi ngir ñu xool pexe yi ñu war a tëral ngir kon aar yenn ci périmètre yi lée. Bi ñu noppee ci ndaje bi nag, teewlu nañu kàddu Moussa Mbodj, moo yore communication ci direction régionale SAED bu Matam.
Situation bi daal ñu ngi koy suivre de très près, aussi di alerter tout le temps béykat yi ci périmètre yi. Tey effectivement mi ngi gën a yokk, donc mi ngi ragal, en tout cas menace bi mi ngi noonu di gën a yokk ci périmètre yi. Mais tey dañu àndoon ak mission de contrôle bu ñu xool foo xam ne foofu ndox mi daan gën a duggee, fa lay commencé pour dugg ci tool yi, ñu jéem a ko fàtt. Am na lu ñu jotoon côté casier Matam bi. Tey dañu demoon xool ci booru base navale bi aussi, côté boobu dafa daan am luy dugg, pour ñu ñëw aussi fàtte foofu, xaw fa gale pour retarder en tout cas ndox mi mu duggee di dem yàq ay biir yi ñuy naan Matam 1, Matam 2 ak Matam 3. Bu ñu seetee daaw ñu ndox bi duggee mooy zone yoo xam ne mooy booru Dembankaane, Haada Bare, Loobaali, ci côté département Matam bi, booru Wuduru.
Situation baa ngi wéy di gën a compliqué bés bu Yàlla sax depuis bi ñu dépassé code d'alerte bu 8 mètres ba ca station bu Matam. Baykatu ceeb yi nga xam ni daaw loolu woon nañu bu baax a baax, tiitange ñeel leen tey jii, te toogaale wuñu lenn lu dul ay saak yu ñu war a mën a sole.
Suuf ngir kon yaakaar stoppé bu mbënd bi tàmbalee envahir seen ay périmètre. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jaajëf Ali Bandel Niang. Marché Ndumbe Diop ba nekkee ca Njaareem, ñoom li leen gën a sonal moo di jafe-jafe assainissement, waral it ba daanaka bu fa ndoxi tawee wàccee dara du jàll. Babacar Diouf.
Ak xol bu jeex la Modou Gueye Diop di délégué marché Ndoumbé Diop ak jaaykat yi fa nekk di waxee ci jafe-jafe yi ñuy dund ci seen marché bi.
Ñu jànkoonte ay jafe-jafe yu metti mooy inondation bi nga xam ne moo am ci marché bi. Te Diourbel amul lu dul marché Ndoumbé Diop. Marché Ndoumbé Diop ba xëy inondé yëpp, parce que mën nañu wax ne ça fait une semaine mi ngi nii, jeudi la commencé ba sori bi del si tey, lu mat 700 places wala 600 places nekk ci biir ndox mi, di jànkoonte ak jafe-jafe yu metti. Kenn ci ñoom ubbiwut sa place, ñenn ñi ndox mu dugg ci seen biir place, yàq seen i marchandise.
Li leen gën a yitteel tamit bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne jaaykat yi ak client yi dañ ciy dund bu ñu bëggee dugg ci marché bi.
Suñ pompee tuuti, pompe bi dafa ban. Xool ndox mi boobaak tey ba mu tawee léegi tey, ndox mi presque mën sax dem presque 30 mètres wala 40 mètres, ndox mun koo bouger. Te gis ngeen ndox mi ni mu soppeekoo, ndox maa ngi nii commencé di salte, di xeeñ. Yéen a gis, yéen ñëpp yéen a gisee seen bopp. Jàpp naa ne sax service d'hygiène war na fi mën a jaar sax pompe lii pour xool ndax comme lu ñuy jaay lañ lekk mu di ko jege ak nit ñi di ko xuus dem ak ñëw, jàpp naa ne war nañ ko mën a pompe.
Beneen mbir boo xam ne nii métti na leen lool mooy taxawaayu ministre de l'hydraulique et de l'assainissement. Moom de dafa mel ni yëgu leen te faalewu leen, mu naqari leen lool.
Te ñoom ñi fi nekk nii ñëpp, li yi fi nekk yëpp tey, ku ci ne taxaw nga ci place bu nekk porte à porte, ñëw ku ne nga naan ko jàppale ma falu, bañ falook léegi kenn gisu leen fi, mais gisoo fi kenn koo xam ne ñëw na fi di jéem a jàpp ci ndox mi.
Romb di dem ci yeneen dëkk yu am inondation, jafe-jafe sans jaar ci yéen.
Sans ja musu fee taxaw. Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam mooy yor inondation musu taxaw Diourbel fii. Te ñu ngi koy seen fu dëkk bu ne ñu ngi ko fay seen muy dem di wut solution foofa. Mu mel ne fii moom problème bi moom daa mel dama naan ñoru leen, te pourtant ñi leen ñëpp fale noonu leen waa
Situation bi nag tax ñi nga xam ne ñooy commerçant marché Ndoumbé Diop ak ñi nga xam ñooy askanu Njaareem di ñaan ñu taxawal leen plan d'assainissement bi nga xam ne natt nañ ko ci 5 milliards.
Premier ministre mu monsieur Ousmane Sonko, ñu jàppale ñu ci ndox mi, defal ñu projet de canalisation boo xamante ne bi jàpp nañ ne dana mën a satisfaire problème mu Diourbel bii, parce que wax dëgg Yàlla fu nekk ñu ngi leen fay dégg, fu ne ñu ngi fay jël ay matuwaay, mais Diourbel moom dafa mel ne moom boolewuñ ko ci.
Buñ ko deful nag, waa marché Ndoumbé Diop di artu ne jafe-jafe yi dinañ wéy di ñëw ak ay njàmbat yi koy gunge. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jaajëf Babacar Diouf. Ñu dem ca commune bu Boxol nekk ca département itam facturé dafa cher. Mamadou Diagne.
Ak ay pancarte yoo xam ne mën nañu si liir "Boxol dafa mar" wala sax "dañu bëgg château d'eau si ni mu gën a gaawee". Askan wi yeewoo si commune Boxol di joxañ baaraamu tuuma autorité yi nga xam ne ñoo fi nekk. Ñu amal ab marche pacifique si naaj bu tàng jër. Ñoom ñilee ñi ngi ñaawlu ñàkkum ndox bi seen gox bi ñàkk ndox. Alioune Ka nekk kenn si ñi dëkk fi si biir Boxol.
Ay at lañ koy dund, peut-être suñu papa yi ak suñu yaay yi ndeysaan du ñoo sonn, ñun ñii di ndaw ñi sax ñun du ñoo sonn, parce que déjà Bokhol activité principale agriculture la. Chaque jour mënu ñëw si dex gi di wut ndox pour yóbbu seen kër pour mën a arroser. Robinet bi da leen daan jàppale ci lu bëri pour ñu mën a def li nga xamante mooy arrosage.
Moom mi la sax yamul foofu, ndax mi nga xam ne ni lii ab injustice bu ñu xoolee seen dend bi ñu dend ak fleuve Sénégal bi. Lii tax ba askan yi yeewoo fii si Boxol di sàkku si nguur gi mu jóg si ni mu gën gaawee ba indi si ay saafara.
Station bii ñu am fii moo baaxatu, parce que matériel yi nga xamante ni c'est des millions ñu fi nekk ñu mënuñu ko jënd. Donc état kese moo mën a régler problème ndox Bokhol. État bi li ñuy xaar si moom yomb na. Promoren bi nga xamante ne lancé nañ ko, le premier ministre mu boole ci cinq localités te Bokhol war si bénéficier wu. Ñun ñoo ngi xaar délai bi nga xamante ni jox nañ ko muy 33 mois. Buñ koy démarrer nañu bañ a durée bi nga xamante ni joxe nañ ko, nañ ko gën a wàññi. Lu ñu bëgg rek mooy château d'eau boobu ñuy wax ak li nga xamante mooy unité d'eau de potabilité bi na nekk li nga xamante mooy priorité.
Yamul foofu sax, ndax moom mii di Alioune Ka mi nga xam ne ni ñoom ñi lee jógoon nañu def ay jéego yoo xam ne ñi ngi koy jaarale si ay correspondance yoo xam ne daan nañu koy jox autorité compétente yi, tàmbaleek si jëwriñ ji ñu dénk wàllum ndox mi. Waaye mi nga xam ne ni ba jonni Yàlla tey furaas daal di xëddëm. Mamadou Diagne fii si Boxol ngir rajo Futurs Médias.
Jaajëf Mamadou Diagne. Ak gàmmu gi nga xam si mi ngi jege si, waral nag ba ministère bi ñu dénk njënd meek njaay mi di moytu soble si daal di ñàkk, tax nag ñu ni dàquñu benn yoon daal di ubbi marché bi, su ko defee mu mën a ñëw fekk si li nga Xam si moo di soble mbay mi, ki ko wax di secrétaire général bu ministère bi demoon tukki nemmeeku ca marché Maam Astu Jànqa ba nekkee ca Medina Baye Fatou Mbow.
Ci waajtaayu gàmmu jile nag, secrétaire général bu ministère du commerce ak industrie daal dinay amal ab doxum nemmeeku ci marché bu Medina Baye ngir nat saytu nat situation marché bi jamono guñ toll nii.
Ci wàllu liggéey bi nga xam ne moom la ñu tàmbali di préparer Mawlud. Loolu rek dayul, parce que le ministre daf ñu dégg nañu nañ dem sur le terrain aussi constater de visu donc les stocks. Tey ñu ñëw Kaolack, effectivement maa ngi doon def tour des grossistes, tour des entrepôts, di xool la situation des stocks.
Ngir nat jàppale nat lii di pression ci bërëbu jaayekaay yi, ibbi nañu marché partiel ñeel wàllum importation lii di soble. Dogal bu ni mel nag bokk na ci luy garantir situation bu ni mel, waaye it njëg yi ngir jàppale taalibe yi ak askan wi.
Effectivement, lu mel ne suukar, lu mel ne ceeb, lu mel ne diwlin, loolu yëpp et cetera yemb na. Benn crainte rek la ñu amoon ba ñuy ñëw ci wàllu oignon bi, mais Yàlla dimbali nañu, moo tax ubbi nañ marché bi de façon partielle pour que mu bañ am benn pénurie.
Seydina Aboubacry Sadikh Ndiaye di alerte nag commerçant yi ci lu jëm ci wàllum produit yoo xamante ne baaxul benn yoon, tax ba muy xamle ne dinañ teg ay daan ci ñoo xamante ne ñu ngi amal yooyu la pratique yoo xamante ne teguwul benn yoon ci yoon.
Dañu fexe ba les produits impropres ñu bañ ko mettre sur le marché. Surveillance bi war lépp loo xam ne produit impropre la, service yaa ngi fi, volontaire de la consommation ñu ngi fi, daañu dem saisir ko ba pare sanctionné ñi nga xam ne ñoo ko ci marché bi.
Niki noonu ministère bu ñu dénk wàllum commerce nag di sàkku ab responsabilité commerçant yi ci diwaanu Saloum, ndax lu ñu mel mooy tax ñu daal di amal ab organisation bu mucc ayib ci bile gàmmu. Ñoom ñi nag di xamle ne mobiliser nañu seeni ay ndaw ci terrain gi ngir gën a ñoŋal taxawaay bi. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi, Boubacar Dieng, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ bi Seck.
CHAN bi, Sénégal troisième place bi suba la koy jongante.
Ëllëg la koy jongante si bu 3 waxtu suba jotee. Sénégal Soudan lay dajel bi nag doon ñaareel yoon bi nga xam ne nag ñaari équipe yi ñu ngi football, ndaxte jotoon nañoo daje si phase de poule yi, kenn dugalu woon sa morom benn bit. Mu doon nag match bu am solo si gaynde Sénégal yi, ndaxte dañoo bëgg ñibbisi ak ab médaille fii si réew mi. Dañuy déglu kenn si ndaw yi Souleymane Diallo yi, mu di Malick Sembène, si micro ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci fédération sénégalaise bu football la.
C'est vrai que nous avons joué le Soudan pendant les matchs de poule.
Dëgg la ni Soudan daje woon nañu ci phase de poule yi, mu nekkoon match bu metti, waaye bi la yoon nag dañoo farlu lool ngir daal di gagné bi lépp match, ndaxte match troisième place la, faaw ñu gagné ko ngir jël médaille bi yóbbu ko fi nga xam ne nag moo di Sénégal. Bëggoon nañu dem ba final ci bi lépp compétition, match par match ñu doon joué, waaye nag bëggoon nañoo dem ba final ngir jël ko bi. Loolu nag mujjuta am, waaye nag ñun ci bi lépp tournoi jàng nañ ci lu bari, jàng nañ ci ñi nga xam ne nag ñoo fi nekkoon balaa ñun génération boobu, waaye itam jàng ci bi lépp compétition, donte ay ndaw lañu, waaye daal jël nañ ci jàngat bu baax, te itam ñuy encadré dimbali nañ ñu ci bu baax a baax. Li nekk daal suñu mbébét moo di match suba bi wala sax match bi am ci aljuma ji, ñu mën koo gañe daal di jël médaille bi, donte dem ñu fi nga xam ne nag moo di final nuñ ko bëggee woon.
C'est encore très important pour nous de gagner ce match demain.
Kàddu yi Malick Sembène, Boubacar Dieng ko tekki ci wolof. Ñu wax ci seen mag yi nga xam ne Pape Thiaw mi leen di tàggat fesal na liste bi, ka ca bees di Moustapha Mbow.
Moustapha Mbow moomule jamono jile Paris FC lay football, di club bu nekk ci réewum France. Moom nag doomu Sénégal bi ñu ngi ko tàggatee fi nga xam ni moo di académie Daaru Salaam. Gannaaw ga nag la daal di dem fi nga xam ni moo di Reims France, ba tey jóge fa dem Belgique balaa muy ñëwaat fi nga xam ni nag moo di Paris FC. Ba jamono ji nag seen club mu ngi football Ligue 1 bu France. Ki ñuy xamaleek Moustapha Mbow di Ibrahima Khalil Faye.
Mu nekk surprise ci liste Pape Thiaw bi. Moustapha Mbow woo nañ ko pour la première fois ci équipe nationale bu Sénégal. Défenseur Paris FC bi nag réalisé na ay rêvam, mu nekkoon yéeg Ligue 1 ak ñu woo ko ci équipe nationale A bu Sénégal. Moom mi nag jotoon na football ci Coupe d'Afrique moins de 20 ans yi nga xam ne amoon na 2019. Moustapha Mbow jaar école de football bi ñuy wax Birane Ly.
Si atum 2011 mu daal di dem fi nga xam ne mooy Académie Darou Salaam. 2019 rek si la dem France si club boobu nga xam ne mooy Stade de Reims, après ay essais yoo xam ne jaar na yoon. Défenseur bu mag bi nga xam ne mi ngi mesuré 1m92, amoon fa jafe-jafe si wàllum adaptation, waaye nag Edouard Mendy nga xam ne moo fa nekkoon gardien de but jamono yooyu noonu jàppale na ko woon bu baax. Match bu njëkk bi mu football ak Stade de Reims, Moustapha Mbow mi ngi ko jongante contre Olympique de Marseille. Moom mii nag jot naa jaar fi nga xam ne mooy Nîmes Olympique ak Seraing fële sa Belgique. Après loolu Moustapha Mbow dafa daal di dem fi nga xam ne mooy Paris FC. Foofu nag la carrière am décollé complètement. Si saison daaw bi mu football Ligue 2 française, mu daal di bokk 11 yi gën a xarañ si championnat boobu la. Kalidou Koulibaly, Thiago Silva ak David Luiz ñooy ay référence am. Moom nag mi ngi am ay qualité yu bari, dëgër loolu waaye agressif loolu aussi si li nga xam ne mooy duel yi. Waaye défenseur bu 25 ans bi am na ay qualité relance yu baax a baax. Moustapha Mbow nag day ñëw densifier benn secteur défensif boo xam ne soxla na coppite.
Ibrahima Khalil Faye. Sénégal nag mu ngi war a football ak ñi nga xam ni ñoo di waa Soudan bu 5 fan si weeru septembre bi ñu jëm. 9 fan nag moo war a daje ak ñi nga xam ne ñoo di waa République démocratique bu Congo. Football ba tey, waaye bi la yoon bitim réew. Tey jile def nañ tirage au sort jëm nag si Ligue des champions, waaye jàppale ni nag si premier tour bi dina am match yu am solo yoo xam ne nag ñu ngi ko ciy xaar. Paris Saint-Germain war a daje ak Bayern, daje itam ak Barça. Liverpool war a daje ak Real Madrid ak Inter. Real Madrid itam war a daje ak Manchester City ak Juventus. Bayern war na daje ak Chelsea, daje itam ak Arsenal. Inter war a daje ak ki nga xam ne tamit moo di Arsenal ak Liverpool, di ay équipe bu Angleterre. Monaco nag war na daje ak Olympique de Marseille, naka noonu waa Napoli di équipe bu Italie. Ñu jóge ci football wax ci li nga xam ne nag moo di basketball fii ci réew mi. Nga xam ne nag moo di Papa Sougou Ndiaye, moom dafa mere waa Fédération sénégalaise bu basket, ndaxte jàpp na ni bari na ay dige yoo xam ne nag respecté wuñ ko, waaye itam mbir yu bari yoo xam ne nag ay rëq-rëq la te mu gis ko ci wàllum tournoi bi ñu jagleloon ngir équipe yi man see jongante ngir yëkk li nga xam ne nag moo di première division. Moom nag moo jiite li nga xam ne nag mooy comité d'organisation bu tournoi bi qualifié équipe yi ngir ñu dem ci deuxième division, nekk itam ci zone centre bi. Ñu déglu ay kàdduy Papa Sougou Ndiaye ci micro Fatou Mbow.
Li gën a am importance ci tournoi boobu, li ñu bëgg a wax mooy que ne dañ koo def ak ay difficulté. Fédération bi dimbalewul ligue bi nga xam ne moom moo doon organiser. Mais li ci gën a graaw mooy que ne délégation yi nga xam ne dañ doon ñëw, nga xam ne jóge nañ fu nekk, ñii Fatick, ñii Diourbel, ñii Kaffrine, ñii Kaolack. Ñi Kaolack ñi moom dañ ne carrément duñu jot, ñoom duñu jot subvention. Fédération bi le 24 ak le 25 août, ci compétition boo xam ne commencé na depuis le 21, le 24 et le 25 août lay soog a yónnee avance su 50 000 francs ci ñoo xam ne daanaka pare woon nañ seen tournoi. Mu nekk mbir moo xam ne lu ñu métti la, lu ñuy naqarlu la, parce que bokkul ci li nga xam ne day jëmale basket sénégalais kanam. Ñun nag, ñun poste yi ñu def dañ ko assumer, parce que defuñ ko pour suñu bopp, mais dañ ko def pour nit ñi di respecter nit ñi. Munoo di déplacer ay centaines d'athlètes ba pare li la war ci ñoom defuloo ko. Phase retour yi ñu ngi ko dëgmal ginnaaw gàmmu. Ñu ngi am yaakaar que ni li xew ci phase aller yi du xew ci phase retour yi. Te li ci gën a doy waar mooy que ni ki nga xam ne moom mooy joxe xaalisu subvention yi, bañ ko woowee laaj ko, dafa ni xaalis disponible fu mu toll nii, parce que président fédération ci boppam moom moo nekkul ci réew mi, dafa demoon gunge ji équipe bu basket góor ñi bu Sénégal. Ñun nag loolu mu doon loo xam ne lu ñu jaaxal la, parce que bu fekkee ne ab président bu génnee ci réew mi rek, réew ma du li war a xew ci structure am du doxati, loolu musiba lay doon. Donc loolu moom moo ñu métti te wax nañ ko fi ñu ko war a waxee.
Mu nekkoon Papa Sougou Ndiaye di vice-président ligue de basket bu Kaolack, jiite itam comité bi doon organiser tournoi qualificatif monté deuxième division jëm nag ci zone centre muy Kaolack ak li ko wër. Serigne Saliou Seck, li moo firi woon ay xibaar ajo ko tàggat yaram.
Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Boubacar Dieng, ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Jërë ngeen jëf. Ay niiw doomu aadama di traîner ci plage yu Mauritanie, mel ni ay jën yu nga xamante Géej gi moo leen rejeté. Vidéo bi nag, boo seetloo depuis démb, mu ngi tourné ci àdduna bi ci biir réseaux sociaux yi. Bu ñu sukkandikoo ci Sénégal, benn gaal la woon bu nga xamante ne mu ngi bàyyeekoo ci réewum Gambie. Bi mu ñëwee ba dëkk bi ñuy duppee Tanit, foofu la suuxee ci réewum Mauritanie. Waa Seneweb di ñuy xamal ne gaal googe, lu mu néew néew, lu mat 40 doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan, lu mat 58 kenn gisu leen. Waa Dakaractu di ñuy yégal ne nag ci biir ñooñee faatu am na ay Sénégalais, kenn ci ñoom sax jot nañ xam turam ci carte d'identité bi nga xamante ni moo ngi woon ci biir pocham yi. Njombe boobee nag moo waral kii di Mamadou Ibra Kane, njiital Demain c'est maintenant, daal di yëkkatiwaat ay kaddu jëmale ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa réew mi. Mu jàpp ne nag lii jot na nag ci ñu waxaat ci def ko sur priorité bu nga xamante ni daañu toppatoo lii di kon mbirum chômage yu ndaw yi. Bu ñu sukkandikoo ci site d'information bu groupe Futurs Médias, moom Mamadou Ibra Kane mosul jóg di préconiser ngir ñu amal ay concertation nationale wala sax internationale ci mbir mile. Jamono jooje ba tey ci wàllu émigration clandestine, IGFM di ñuy xamal ne Kafountine rek am na benn départu gaal bu nga xamante ne amoon na 37 candidat, wante dañ ko déjoué ci guddik 26 dem 27 août bi ñu génn. Wax ci leneen ak activiste bii di Clédor Sène. Bu ñu sukkandikoo ci waa SeneNews nag, moom mi jëlee ay xibaaram ci L'Observateur, mu ngi ñuy xibaar ni dañ ko convoqué woon ci section recherche gendarmerie bu Colobane, ginnaaw bi nga xamante ni kii di ministre des Forces armées, général Biram Diop, moom moo ko plaintoon ndax mbirum diffamation. Wax ci sport, éliminatoire mondial 2026, kii di entraîneur national di Pape Thiaw nag moom def na listam pour ñaari match yi nga xamante ni ñoom la ñu war a amal. Cheikhou Kouyaté ak Sadio Mané convoqué nañ leen. Bu ñu sukkandikoo ci SeneNews. Dem ba ci bitim réew, Seneweb di ñuy xamal ne ay jihadis ñoom ñoo daal di nangu benn dëkk bu stratégique bu ñuy duppee Farabougou, daal di imposer seeni loi. Moom waa Seneweb ñoom ñoo ñu ko xamal, ñu jëlee seen xibaar ci agence France Presse. Tour web jeex na mbokk yi, ba ëllëg incha Allah.